Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di 12 ci weeru janvier atum 2021. Léegi leer na, loi bi voté nañ ko ca Assemblée nationale, muy état d'urgence ak état de siège. Naam ni sax am na ay coow yu jógee ci kujje gi. Enquête di ñu xibaar président Macky Sall dafay gën a am doole ginnaaw ba ñu modifier loi bi. Bu ñu sukkandikoo ci Antoine Félix Diome, régime bu yees dafay am, assouplir ci pouvoir exécutif bi ak force de défense et de sécurité. Kàddu yi mu ngi koy yëkkati ci yéenekaay bii di Enquête. Keneen ku yëkkati ay kàddoom ba tey ci yéenekaay bii di Enquête muy Bara Dolly Mbacké, jàpp na ni njiital réew mi Macky Sall bu bëggee représenter troisième mandat, mën na déclarer lii di état d'urgence ci coobareem. Abdoul Mbaye faree ci kujje gi feelu ko ni démocratie buy dellu ginnaaw ndax Macky Sall dictateur la. Source A di ñu xamal jooyandi yu am ci loi bi muy état de siège ak état d'urgence, Macky Sall am na kitis. La Tribune gis ni majorité mécanique ñu ngi dicté seeni loi ca Assemblée nationale. Doole ji ñu jox njiital réew mi Antoine Félix Diome mi ngi koy rafetlu. Ñuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama ni forcing képp la, muy LSDH, RADDHO ak Amnesty International. Les Échos ci xëtam bu njëkk ñu mën fa liir PDS dafa dumóoyu Abdou Mbacké Dolly ginnaaw ba mu saisine Conseil constitutionnel ci loi bu yees bi. Ci journal bi ba tey, Serigne Cheikh Mbacké Dolly, njiital groupe parlementaire Parti démocratique sénégalais muy PDS, ma ngay avertir dafa war a xoolaat position am ak nu muy doxalee ci groupe bi. Beneen avertissement ci yéenekaay bii di La Tribune muy Toussaint Manga bu Parti démocratique sénégalais di xam ne ni cabinet ERA amul benn compétence ngir saytu fichier électoral bi. Mamadou Diop Decroix, député bu faree ci kujje gi, loi bi jëm ci état d'urgence ak état de siège, njiital réew mi Macky Sall day salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama yi ak dafay rey lii di démocratie. Ci gis-gisu député bi, xemmemteefu Macky Sall mooy dakkal liberté démocratique. Depuis 2012 ci loolu la nekk. Mamadou Diop Decroix di leeral xalaatu Assemblée nationale dafa musa am solo ci réew mi nu muy doxee, rawatina ci jamono bi nga xam ne réew mi mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti. L'Observateur di ñu nettali ñeenteelu édition One Planet Summit, Youssou Ndour dafa taxawu africain yi ngir ñu dindi dette africaine bi. Source A di ñu xamal maître Moussa Diop dina janoo ak taskatu xibaar yi, moom sax dina wax njëgu véhicule de fonction ki ko wuutu ci bopp Dakar Dem Dikk. Dina def sax révélation ci contrat bu ñeel marché 6 milliards bu Total ak Vivo Energy. Coopération Sénégal Japon, Aïssatou Tall Sall di rafetlu qualité ak relation ak taxawu bi Tokyo di defal réew mi. Diary Sow ba tey ñu ngi koy wër. Libération ci xëtam bu njëkk def laaj: où es-tu Diary Sow, ana nga? Journal bi sax duñu xibaar ci dernière information enquête bi, fausse piste ca Lyon, signalement am ca Toulouse. Consul Sénégal à Paris di xam ne ni mënuñoo joxe benn détail ci enquête bi, waaye am na lu bëri luy dalal suñu xel. L'Obs di ñu xibaar Diary Sow nekkoon na Toulouse, waaye dese naa leer nit ñi. Les Échos di ñu xamal parquet de Paris dugg na ci xeex bi. Mbiru Diary Sow daanaka presse française bi àdduna si. Beneen xale bu réeroon ci 2 fan ci weeru janvier bi ñu nekk feeñ na. Léna Gueye am lu toll ci 16 at, nekk étudiant. Niki démb la xibaar bi wàcc. Beneen xibaar bu wàcc muy Aïssatou Seydi nekkoon soxna Diop Iseg ci coowu kër ca Sacré Cœur, teg nañu ko loxo, defeere ko ca parquet ba. Brigade Kër Mbay Fall di wéyal seen mission ngir sàmm kaaraange askan wi te ñu respecté couvre-feu bi. Ci ab opération ci la ñu teg loxo ñaari trafiquant de drogue ak benn waay ci wàllu identité muy këyit. Bu ñu sukkandikoo ci L'As, homme adjudant Diop ñuy teg loxo ñaari dealer Ngom ak S Ndiaye, ñu fekk ci ñoom 18 cornet de yamba ca cité poste de Kër Mbay Fall. Ci fàttali, ñoom ña nga garde à vue ngir ubbi enquête. Beneen enquête moo ngi nii muy opération de sécurisation ngir sàmm couvre-feu bi ca commune bu Mbour ak Saly ci guddi dimanche jàpp altine. Élément ñaari commissariat urbain bu Saly ak Diamaguène ak commissariat central Mbour ñoo teg loxo 10 doomu aadama, 6 yi respecté wuñu couvre-feu bi. Ci ñoom sax L'As di ñu xamal kenn la ñu jàpp muy sàcc, ñeneen ñett yi ci vérification d'identité. Depuis ba ñu taxawalee lii di couvre-feu, 457 doomu aadama la police teg loxo ci Dakar ak Thiès. Commissaire Mohamed Gueye nekk responsable de la communication de la police moo xam ne li ni mel. Bu ñu doyloo ay kàddoom, 157 defeere nañu leen ca parquet ba, muy ay nit yuy manifester contre couvre-feu bi. Ñu leen di toppee wàllu trouble à l'ordre public, destruction de biens privés ak publics, muy yàq alalu askan wi. Tey mu nekk bésu dëgg ci rapport bii di 10 000 problèmes. Bu fekkee dàq ñu àtte bi niki tey ci talaata ji, 10 000 problèmes ci la nar a janoo président du tribunal des flagrants délits de Dakar. Réew mi quotidien moo ñu ko xamal. Da doon manifester mercredi bi ñu génn ak ñoñom di ñaawlu lii di couvre-feu bi bu ñu décrété ci Dakar ak Thiès, muy ñaareelu séjour am ci kaso bi. Ci fàttali, 15 ci weeru octobre atum 2020 tëjoon nañu ko kaso, mu amoon fa 15 ndax dañ ko fekkoon mu yor yàmba. Coowal médicament buy muy fraude am ci armée bi, commandant bi mu ngi ñaawlu li ni mel tey menacé.
Xibaar ci wàllu people, Wally Seck ci Seneweb dellu si ci erreur bu mu defoon te mu juróon coow ci réew mi, muy promotion l'homosexualité. Moom sax ci ay kàddoom muy xamle ni bu xamoon dafay jur coow ju bëri du def li ni mel. Muy t-shirt multicolore bu mu soloon ci ab concert mu juróon coow. Muy wax couleur arc-en-ciel moo taxoon mu sol ko ndax loolu moo ko attiré woon. Muy fàttali waa seen Petit Gallé bu TFM xale yi soloon nañu ko te jurul benn yoon coow. Muy xamle ni jabaram sax moo ko xamal ni t-shirt bi jàpp na ko te jëndoon na si sax ay dàll daka mujj maye te ñooñu sax ñu ngi koy sol ba léegi te jurul coow. Marème Dial dafa am coronavirus, dafa yaakaaroon ni sax dafay faatu, moom sax moo joxe xibaar bi ci page Instagram am. Halima Gadji di jouer rôle Mariam Dial ci série Maîtresse d'un homme marié dañu ko testé positif ca Côte d'Ivoire. Muy xamle ni maladie bi lu sérieux la ndax dafa amoon problème noyyi. Muy woo sénégalais yi ñu gën a def attention ndax dafa yaakaaroon dafay dee. Assane Lo bu série Idole mu ngi fësal li ko metti ci Dakar Buzz. Lu may at moo ngi ni 50 acteurs yi bokk ci série bi daanaka fayuñ leen. Even Prod moo def li ni mel. Kouthia di dellu siwaat jafe-jafe yu muy jànkoonteel ci diggante animateur yi nga xam ne moom moo leen di jàppale ba ñu siiw, waaye daanaka seen diggante du neex. Xibaar tàggat yaram, Boulaye Dia mu ngi wéy di def jaloore. David Guion nekk entraîneur Reims di leeral ci Record ni Boulaye Dia da leen di yokk doole. Daanaka mën na giir mbagg Cristiano Ronaldo ak Vardy. Journal bi dellu siwaat ci performance Mbaye Diagne. Walf Quotidien di ñu xibaar 300 jongante ak benn la Pape Kouly Diop def fële ca Ligue espagnole, muy taarix ci wàllu Ligue espagnole. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.